Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Khalifa Ababacar Sall, merum Dakar boon ma nga dox jëm ci njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la journée dialogue bi nga xam ne Macky Sall woote na ko ci réew mi, boo moytuwul nag merum Dakar boon njiital Taxawu Sénégal daal dina ci wuy ji. Waaw, ndaxte Taxawu Sénégal bu Pikine ak Taxawu Sénégal bu Tambacounda, ñoom ñaar ñëpp ànd nañu ba jeex tàkk ngir Khalifa Sall daal dem wuy ji. Donte nag seen sàkku te moo ñu sadal ko wecc ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle yi daal la ñu dëgmal. Réew mi ko lu jene gaayu Khalifa Sall yi li ñuy wax dafa leer nañ laa lay wax ni, ndaxte gaay yi nee nañu leen rek ngir tax seen waa ji mën a bokk ci dialogue bi moo ñu delluwaat ko akam ak yelleefam ba mu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Gaayu Khalifa Sall yi nag ne bu li amul moom Khalifa Sall du bokk mukk ci waxtaan wi, déedéet. Le Quotidien Taxawu Sénégal bu Pikine ak bu Tambacounda kay nee nañu amul laayam laayam yi, ndax seen bëgg-bëgg ak li ñu wax daal dafa leer. Bañuñu Khalifa Sall bokk ci dialogue bi, waaye nag nee nañ la ko jiitu dëgg mooy faw ñu setal wecc seen waa ji ba noppi delluwaat ko akam ak yelleefam ba mu samp ndëndam jëm ci élection présidentielle yi daal lu ñu dëgmal. Laas ne Taxawu Sénégal kay ma nga woo seen xalif bi di Khalifa Sall ngir mu dem wuy ji njiitu réew mi Macky Sall ci dialogue bi mu sumb daal ci Sénégal. Walfadjri ne Khalifa Sall kay gaay mi ngay puus yëpp ci loxo Macky Sall, ndaxte bëgg nañu mu dem waxtaan yi dëgg laa lay wax nii ginnaaw woote wi nga xam ne daal président def na ko ngir lal waxtaan ak samp waxtaan ci Sénégal. Le Témoin ne en tout cas est-ce que dialogue bi ñu bëgg sumb ci Sénégal daal dina antu? Ndaxte yéenekaay bi nee na dialogue boo xam ne woote nañ ko, waaye l'opposition bu Sénégal ak nguuru Sénégal daal kenn wóolul sa morom. L'opposition bu Sénégal nee nañu wóoluwuñu njiitu réew mi Macky Sall. Observateur itam nekk ci jiixi jaax dëgg laa lay wax ni socialiste bi moom féewaloo tas tasar ginnaaw woote njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne dara xewagul, waaye daal problème yi démarré na ginnaaw woote dialogue bu Macky Sall bi. GP yéene kaay ne en tout cas waa Taxawu Sénégal bu Pikine ak bu Tambacounda sàkku na ci Khalifa Sall ak waa Yewwi ngir ñoom ñëpp dem wuy ji woote ak Macky Sall bi. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall dialogue del kay dëgg la woote ngir seetal ñaari kaay ci réew mi di Khalifa Sall ak Karim Wade. La Tribune ne nañ ko wax te de, ndax dialogue Macky Sall bi du lenn, ndax dialogue gàcce dëgg la ci réew mi. Lii Vox Populi ne en tout cas cadre APR yi ñu ngay rafetlu taxawaayu Macky Sall njiitu réew mi ginnaaw woote dialogue gi mu sumb daal ci Sénégal. Ndax Abdoulaye Diouf Sarr ak gaayam nee nañu ginnaaw taxawaayu président Macky Sall bi nag mooy firnde ne bëgg na dal ak jàmm daal ci Sénégal. Loo tax mu woote dialogue bi ba tax ñuy sàkk ci l'opposition bu Sénégal ak waa F24 ñoom ñëpp dem wuy ji. L'Observateur ne ginnaaw Khalifa Sall nag waa PDS ñoo nga ci tànk dem wuy ji président Macky Sall ginnaaw wooteem dialogue bi. Source ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg am na si Khalifa Sall ak Karim Wade bokk na ci li ñuy waxtaane ci dialogue bi, waaye tamit parrainage bi donte nag duñ ko dindi, waaye daal dinañ ko woyofal. Yëgle kaay ba ne mbiri ngi nag na la gàllankoor dëgg dialogue bi ñu bëgg sumb ci Sénégal mooy du mën a waaw du mën a déet bu njiitu réew mi Macky Sall. Ñu ne déet na waaye coowal justice gi joole ci kaw Ousmane Sonko jël Pastef lii ñëw yokk ci xar mi kawar gën a compliqué dialogue bi ñu sumb ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas ba démb ci ngoon Karim Wade ak waa PDS noppeegunu ngir wuy ji woote Macky Sall bi, ndaxte boo sàggane waa PDS daal duñu wuy ji. Seydou Gueye ak ñu ñu àndal nee nañu ci bés bi la journée seen sàkku tef dëgg mooy l'opposition bu Sénégal ak waa F24 ñoom ñëpp wuy si Macky Sall ginnaaw li ñuy laam-laamee ak ruuma daal ci réew mi daal dem toog waxtaane ko daal mooy saafara si. Seydou Gueye nii maa ngi woo l'opposition bu Sénégal ak waa F24 gépp, lépp loo xam ne seen njàmbat la, seen problème la, ñu toog dëgg waxtaane ko président Macky Sall ngir saafara daal am ci. Le mandat ne jamono jooju l'espoir du Baol Pape Modou Fall ak coalition Sàmm Sunu Réew samp nañ seen mbër ci élection présidentielle yi ba noppi, te nee nañ nag du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall. Pape Modou Fall ak gaayam ne noppi nañu dëgg ngir jox ñaareelu quinquennat président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi. Le mandat ne waa Sàmm Sunu Réew kay ñu ngay woo conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar yëpp ngir ñu leeral seen taxawaay daal jëm ci candidature président Macky Sall bi, waaye tamit dakkal du ma ne waaw du ma ne déet bu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte gaay yi nee nañu njiitu réew mi Macky Sall la ñuy topp rek jëm ci élection présidentielle 2024 yi, te seen bëgg-bëgg dëgg mooy falaat ko ci bopp réew mi. L'évidence ne njiital ana taxawaayu directeur de campagne bu njiitu réew mi Macky Sall la taxawee waxtu wi, ndaxte Mamadou Djigo nag lépp luy réalisation njiitu réew Macky Sall def ci cartographie fësal ko ci réewum Sénégal. Critique ne ay dossiers yu tàng jër waxtu wi mooy xaar Assemblée nationale ginnaaw ndaje bu ñu ginnaaw réunion bu ñu woo tey ji suba gi. Vox bi ne ginnaaw génn imam Moussa Samb bu Grande Mosquée bu Ndakaaru ne nag ne fitne jolli ci réew mi ku juddee nag safara nga jëm, njiital Pastef daal tontu na, ndaxte Ousmane Sonko nee na xutba imam bi tegu ko fenn laa lay wax ni ba noppi ne bu ñu jëroon 100 imam laaj leen ci kàddu yi nga xam ne imam Alioune Badara Samb yëkkati na ko, amu ci kenn ci ñoom kuy dëggal kàddu yi. Moom njiital Pastef daal yemu ca, ndax nee na safara ak àjjana daal Yàllaa ko moom. L'Observateur ne en tout cas démb kay Ousmane Sonko njiital Pastef wàcce na Bignona ba noppi tontu imam Samb ba noppi dal ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. GP yéene kaay ne ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom njiital Pastef na way takk deru kaaraange nga xam ne ñoo waroon a sàmm kaaraangeem ne ko bëggoon a faat jël bakkanam. Forum du Justiciable nee nañu ginnaaw.
Kàddu yu rëy yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, seen sàkkuteef dëgg moom mooy Ousmane Sonko daal teg preuve ci kaw table gi. Sud Quotidien, 10,005 nit ñoo impacté ci TER bi ba waxtu wi nag 69 milliards sunu koppar lañu génnee ngir ndàmp leen. L'Observateur ak L'As ni feeraay gi ci réew mi de des ko importé, ndax léegi lépp ci réew mi lay des. Ndaxte jëwriñ gu ñu denk wàllu njënd meeg njaay mi ak wàllu finance ci Sénégal nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy dooleel entreprise ci réew mi jaaree ko ci ferraille bi. Les économies yëngu ci wàllu bâtiment ci réew mi di waa BTP nag ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk. Ginnaaw jafe-jafe gëloo tugg seen kaw, état bu Sénégal nag lu toll ci 200 milliards daal la leen yoreel, te ba tey ji fayaguñ leen ko. Lii moo leen soob ci coono goo xam ne xamuñu fu ñu koy nettale mukk laa lay wax ni. Enquête ne bëgg-bëgg Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal kay dëgg mooy su réew Sénégal am autosuffisance, te loolee lépp ñu nga xamle ginnaaw conseil interministériel bi ñu amal ni ki démb ngir waxtaanee mbay mi ci réew mi. Te ginnaaw 100 milliards yi nga xam ne def nañ ko ci campagne agricole 2023 2024 bi, lu toll ci 200,000 tonnes ci engrais la ñu nar a dugal ci réew mi, te kilogramme gerte gi nag 250 francs daal lay jar. L'Observateur ne centrale syndicale yi ñoo nga ca waajtaayu premier mai bi, waaye ñoom liggéeykat yi nag seen bëgg-bëgg daal fësal nañ ko. Ginnaaw yokkute salaire yi, la ñu bëgg nag moo ñu yokk ndàmpaay yi ngir seen liggéey daal gën a mën a ñoŋ dëgg ci réew mi. Réew mi quotidien jamono ji nga xam ne ñu nga jëm nag ci feetu premier mai gi, muy santé bi di éducation ba ci justice bi, ñoom ñëpp ci yëngu-yëngu daal la ñu jëm. Libération ne état bu Sénégal nag teg nañu ay daan ci comme lu toll ci 10 milliards suñu koppar. Loolee lépp la war a jël jébal ko SHS. Turbine yéene kaay ne si toor noonu nag bëgg-bëggam dëgg mooy fëgg plainte Gabriel Kane AGS ak soxna si nga xam ne moo ko doon tuumaal dafa yegg ci kawam. L'Observateur ne ginnaaw faatu Awa Ba, déglu nañu toll ci juróom-ñetti nit ngir mbiri daal mën a leer. Les Échos ne taskatu xabaar bu Walf Fadjri bi di Thioro Mandela ni ki tey lay taxaw ci kanamu juge d'instruction bi, génnee ko ci ëllëgam ginnaaw coowal toppikaat di nee ne tuuti yi nga xam ne daal jib na ci réew mi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Ama Baldé sël bu ndaw ak ñetteelu Tigre de Fass bi Gris Bordeaux régularisé nañ ko démb, te CNG Ibrahima Diop nee na bés bi nag fet dëgg la ci lamb Sénégal. Libération ni musiba dëgg moom ca Ziguinchor, ndax docteur Djibril Ka nekk service neurologie bu hôpital régional bu Ziguinchor la ñu tuumaal ni daa violé benn xale bu jigéen boo xam ne xelam neexul, mais da ngay seet.